Ñu àggale li ñu doon dajji. Dañuy àggale fu ñu newoon rek, fu ñu newoon rek lañuy àggale. Muy sëñ Samba ak ay dérive. Dajji shirk, partagé ma ko ci groupe bi, ah, partagé ma ko ci groupe bi. Aha. Yaatal leen ko ñu àggali daaj yi doon daaji ci dérive sëñ Samba yi ak ci yoon boobu.
Peut-être dafa recevoir appel. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Marhaban bikum, dal leen ak jàmm. Naam, tappatale ngeen partage live gën ko yaatal incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Fiki barakallah.
Sama compte de nee nañ dañ ko restreint pour 2 mois.
2 mois, parce que loolu yéeme na de.
Waaw, loolu la ñu wax de.
Mais loolu amul possibilité def recours. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Amul possibilité def recours, envoyé message TikTok, expliquer leen cas bi quoi. Peut-être après dinaa la woon incha allah peut-être.
Waaw, après nga woon.
Mën nga leen envoyé message seen service kii bi.
TikTok moom dañoo seetlu parce que TikTok benn waay mooy dugg.
application
Benn waay dugg.
C'est que xam nga lan lañ Xam nga lan la ñuy def finalement? Apparemment ñoom bu ñu duggee teg seen vidéo bi, ñoom dañuy def capture d'écran. Léegi man léegi ak capture d'écran bi dañuy def signaler live bi. Léegi bu ñu koy signaler, TikTok da leen laaj preuve. Léegi dañuy dugal photo bi, dañ koy signaler pour nudité ba pare def photo bi ni am na nudité effectivement. Mais TikTok bu gisee lool, TikTok bu gisee lool day gis ni Signaler nañ ko ba pare, preuve à l'appui, effectivement live bi loolu am na fa.
Ah ñoom ok ñoom ñoo koy def quoi. Ok, ñoom buñ ko kiiwee, bu ñu dugalee seen affaire, dañuy signaler TikTok en même temps.
Waaw, dañ koy signaler, dañuy signaler live bi en même temps, dañuy def capture d'écran, signaler live en même temps.
Ah ok.
Moo gën a efficace quoi. Moo tax saa waay TikTok di réagir immédiatement.
Ok, soo paree nga war ma yoon bi naka la. Waaleykum salaam. Daje yoonu murit, maa ngi lay ziar yaakaar naa.
Moo tax nit kooku balaa ko wàccee sax, bloqué ko directement moo gën. Nga xam ne amul temps, du mën a gisati live bi ba koy signaler noonu. Nga koy bloqué directement, après couper live bi, relancer waat ko.
Oui, loolu mooy gën sax, loolu mooy lu gën.
Dañoo caay caay trop.
Ay saay saay lañ. Loolu moo lay wane ni xam nga nag ay saagakat fu ñu nekk ne ñooy défendre sëñ bi nag. C'est normal, ay saagakat bu ñu dugalee porno, loolu du la jaaxal.
Waaw, ak ay bokkaalikat. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ay bokkaalekat ak ay mbër ak fecckat, ñoom ñooñu lañu yor di ay bokkaalekat, ay mbër ak fecckat.
Waaw.
Dugal porno du grave. Voilà, léegi ba tey ñu ngi ci dérive yoon bi di yoonu Bawol. Dama leen tegal quelques vidéos, bu ñu paree ñu ñëw ñu dem. Yunus, soo mënee envoyé waat vidéo sëñ Samba yi, yaakaar naa yor naa ko fii. Après ñu teg benn par benn, ñu continuer quoi. Ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mais ñu sellal ci wax ak jëf. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu taxawuñu, dimbali ñu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy noonu ñi nga xam ne ñooy fexal sunna Suba ngoon, guddeeg bëccëg, Yàlla seeni pexe këpp seeni kaw, Yàlla ko Yàlla delloo seeni kaw te Yàlla jubal leen. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gaa yi, toppatoo leen live bu baax a baax a baax, toppatoo leen live bu baax a baax. Waaw, sama ordinateur bi la moo ko tere tàkk. Waaw, dinañ jël après, incha Allah, après la ñuy jël. Ok, ordinateur baa ngi démarré. Mais c'est pas, mais man dama
Donc kii yaatul maa xadi wanal kii informatique bi balaa muy jaxase affaire yi, day supprimer vidéo yi de.
Waaye man kay sawaay affaire yi laay jaxase. Comme WhatsApp kii bi, il faut ma yóbbu ko WhatsApp yëpp. Mais kii bi dafa commencé waat à zéro quoi, loolu ma jaaxal.
Loolu la.
Mais il faut ma activer waat WhatsApp bi. Bon gars yi, dama bëgg benn affaire balaa dara affaire bi leer quoi. Képp koo xamante ni yàgg ngeen gis ay nit yoo xam ne dañuy tuutil Yàlla, tuutil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit yoo xam ne seen yitte yëpp moom mooy nu ñuy tuutilee Yàlla ak yonentaam. Daaji chauffeur bi daal dooma kii fii, waaw, baal leen ma, baal leen ma, dama war a taal connexion bi fii. Ok, voilà, voilà, ok, baal leen ma tuuti ma taal connexion. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk bu neex quoi. Sénégal dafa am benn yoon boo xam ne moo fi nekk. Yoon boobu ñoom am nañ droit wax Yàlla ak yonentaam la leen neex, am nañ droit jël seen sëriñ teg ko ci kaw Yàlla, wax ci la leen neex, waaye nag kenn amul droit tontu leen nag. Mooy yoonu Bawol bi. Ñoom seeni waxkat am nañ droit taxaw ne seen sëriñ moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne seen sëriñ moo gën ñëpp. Am nañ droit taxaw ne seen sëriñ kenn melul ni moom, sut na wali yu yëpp, sut na nitu Yàlla yëpp. Loolu ñoom am nañ droit bi, waaye nag ñoom kenn amul droit nag tontu leen ñoom. Maanaam dañoo téye nit ñi en otage quoi. Ñoom lu leen neex mën nañ ko wax ci Yàlla ak yonente bi. Seen sëriñ moo mun yonente bi, seen sëriñ moo sut yonente bi. Ba seeni boroom xam-xam bu gën a mag, kenn ci seeni boroom xam-xam muy Sëriñ Sam Mbaye, taxaw na fi ne moom sëriñam moo sut yonente yi. Ba mu koy wax, da ko wax ñu enregistré wax bi, wax bi ñoom ñu ciy jafandiku, di ci sukkandiku, di ko wëyal, di ko wax fu ne, di ko manifester. Waaye nag kenn amul droit ñoom tontu leen. Waaw, sañ nga ne yow sa sëriñ moo sut yonente bi, ku tontu kooku nga ne da ngay bëgg a rey sa bopp, da ngay dee. Loolu nag moo fi jeex. Yow du yow rek yaa am sañ-sañ di wax lu la neex, ñeneen ñi amuñu sañ-sañ di la weddi. Loolu dafay jeex. Yow am nga sañ-sañ ne sa sëriñ moo sut mbooleem yonente, am nga sañ-sañ wax loolu. Am nga sañ-sañ ne sa sëriñ moo sut mbooleemi waliyu, am nga sañ-sañ wax loolu. Ni yow keneen tontu ne loo wax, li nga wax du dëgg, keneen weddi la. Ah, keneen daal amul sañ-sañ bi, mais yow yaa am sañ-sañ bi yow. Ah, loolu nag mooy li nga xam ni dafiy jóge, loolu mooy li nga xam ne nag dafiy jeex. Lu mu leen jaral nag jaral nañu ko, tant que ñu ngi tuutil Yàlla ak yonentam, ñun dinañu dégg.
Non, peut-être de recevoir appel, inchallah.
Loolu laa bëgg, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Li ma bëgg wax mooy yéen dégg ngeen yoonu Bawol bi, murit lu nekk la ñuy wax. Murit seen sëriñ moo gën Yàlla, murit seen sëriñ moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, murit seen sëriñ du moromu malaaka, seen sëriñ moo gën saxaaba yi. Loolu sañ nañ ko wax ñoom fu leen neex. Ka gën a mag ci seen yoon sax, wala ñi nga xam ne dañ jàppee boroom xam-xam yoon bi, dañuy taxaw di ko wax. Waaye nag kenn amul droit ñoom weddi leen. Maanaam ñun murit dañuy wax lu ñu neex ci Yàlla, mën nañ jël suñu sëriñ teg ko ci kaw Yàlla, mën nañ jël suñu sëriñ teg ko ci kaw yonente bi, mën nañ jël suñu sëriñ teg ko ci kaw mboole bi nit ñu baax ñi. Waaye nag kenn amul droit nag wax contraire bi, kenn amul droit nag weddi ñu. Loolu nag moo ne lañu ne loolu dafiy jeex na. Waaw, loolu ñun duñ ko seetaan. Lan lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Dafandu Yàlla ak yonente bi jaral nañu lu ëpp loolu. Lu dafandu seen sëriñ lu mu leen jaral, dafandu Yàlla ak yonente bi jaral nañu lu ko ëpp. Waaw, te duñ ci dellu ginnaaw nag. Ku jàpp ni xoqatal mooy tax ñu dellu ci ginnaaw, wallaahi yaa ngi nax sa bopp. Ku jàpp ni menace mooy tax ñu dellu ci ginnaaw, wallaahi yaa ngi nax sa bopp. Du lu ñuy maslaa. Waaw, voilà. Comme su ko defee ma tegal leen rek, indiwaat leen beneen boo xamante ni ci seeni dérive la ñoom, ci seeni wax yoo xam ne ñu ngi koy wax di tuuti li Yàlla ak yonentam. Ngeen déglu ko, ngeen xam ni amul lenn loo xam ni sosal nañ ko ñii. Ngeen xam ni ñoom la ñuy wax rek, ñun ci lool la ñuy tontu, amul leneen luñ ci yokk.
Njariñu yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam.
Déglu leen.
Bu dee juróom-ñeent, bu dee 10 la, benn ba lañ jël séddale ko yahuud yi ak nasaraan yi, ñu beew bay bajjantu ci kaw mbindeef yi. Juróom-ñeent yépp ma ya ca des yépp ma nga ñu gàll ca mbaggam ma. Daan xam ngeen lu ko fa mën a jëlee? Ñu ne déedéet Mbàkke, mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi. Daan ne bu ñuy jàng sama xasida yi, njariñu yonent bi day mel ni déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ko di ko gësam, na déem ja di rototatee bu ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njariñul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sottee.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu.
Léegi dégg ngeen wax ji tuuti Yàlla bi ci nekk. Maanaam Yàlla yonente bi lay jël di ko dendale ak sëriñam, wala sax di gënale sëriñam ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégluwaat leen wax ji. Kii kenn seen waxkat yi la, dañ leen di invité ay quartier général ñuy wax seen wax yu bon yi. Déglu ko.
Njariñu yonent bi Bu dee juróom-ñeent, bu dee 10 la, benn ba lañ jël séddale ko yahuud yi ak nasaraan yi, ñu beew bay bajantu ci kaw mbindeef yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Juróom-ñeent yépp ma ya ca des yépp ma nga ñu gàll ca mbaggam ma. Daan xam ngeen lu ko fa mën a jëlee? Ñu ne déedéet Mbàkke, mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi. Daan ne bu ñuy jàng sama xasida yi, njariñu yonent bi day mel ni déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ko di ko gësam, na déem ja di rototatee bu ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njariñul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sottee.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu.
Kii moom moo dàqa fen.
Ko zéro source.
Waa ji, non, waa ji day tàngal sama xol quoi. Kii dafa mën a fen.
Gars yi dañuy léeb rek.
Te quartier général la ko toog di waxee de. Ba tey moom nañ ko dégluwaat. Ba tey waa ji nañ ko dégluwaat. Fekkee yéen da ngeen di toog wax lu leen neex Yàlla ak yonente bi ne kenn du weddi, mais loolu la ñuy xool, loolu la ñuy xool. Ñu xool nag loi nag ba xam set fii laay xamee ba xam Sénégal am na loi nag.
Bëccëg radiyallahu anhu. Kon dundam amutoon noflaay, dafa nekk nitu ordinaire, dafa nekk nitu ordinaire.
Non, du bii, baal leen ma, baal leen ma, du bii.
am ci ay
Bel xool sa WhatsApp, envoyé naa vidéo yu bare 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 bare, xaw ma lu tax demul.
Naam, am na bu ma recevoir nii, benn moo ñëw, benn. Naam, moom laa bëgg a ubbi si sama ordi, moom laa bëgg a ubbi sama ordinateur, benn de laa recevoir gum.
Ok, mais leen ma envoyé ba la yeneen vidéo yi parce que xam na ma tax yeneen yi ñëw.
Waaw, moom laa bëgg a ubbi sama PC nii sax. Waaw, faut qu'on force déconnecté. Gaay daal dañuy xawma lu leen dal, ñu am inspiration nag di wax rek. Te bu ñuy jàng kii njëriñ yonent bi day wàcc kay.
Kii di ma al sa téléphone bi de.
Kii sa téléphone bi dama ko àll ma teg ko ci quoi. Kii mooy Bassirou Gueye. Kii ci fenkat yi la bokk. Quartier général lay dem di fen fen fen, jël sëriñam teg ko ci kaw Yàlla, teg ko ci kaw yonente bi, teg ko ci mbooleem saxaaba yi. Ñu nekk fa di ko tàccu, muy wax lu ko neex te du mujj fenn. Waaw, waaye bu dee benn alpha moo ñëw di tontu, ñu ne dañuy tukkil aduna. Nee naa leen seen waxkat yi dinañu bàyyi lu ñuy wax wala ñun di ngeen ñu dégg. Waaw, seen waxkat yi ñooy bàyyi lu ñuy wax wala ñun duñu noppi. Loolu c'est simple. Bu seen waxkat yi noppee rek di jël Yàlla di ko teg ci kaw, jël seen sëriñ di ko teg ci kaw yonente bi, ñun duñu noppi. Waaw, bu ñu bàyyee nag seen fontu yi ñu nekkee ak seen caaxaan yi ñu nekkee ak fontoo julli ñi ñu nekkee, waaw, su boobaa nag mën nañ noppi. Mais tant que ñu ngi fontoo julli ñi, fontoo julli ñi mooy jël sa sëriñ teg ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy fontoo julli ñi. Waaw, da ngay fontoo julli ñi, bëggoo kenn ku la fontoo. Voilà, vidéo, beneen vidéo bi ñëw na, kaa leen déglu, déglu leen. Fontoo Yàlla mu
Gis nga lii sëñ Maamun wax léegi ne karaamaatu rijaale sëmboo bitum néeg, loolu Sëñ Tuubaa da ko wax. Dafa wax ni faaxat ladallaahi lati qad qudimat axta amaala man jahadu wa kullu man abada. Nee na mboolem man sama mbind, man Sëñ Tuubaa, fa Yàlla moo gën a kawe jëfi mboolem ñi doon jihaad ak ku mës a jaamu Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy tolloog
Nee na bindu sëriñ bi moo gën jëfi mbooleem ku doon jihaad ak képp ku bës a jaamu Yàlla ci kaw suuf. Gis ngeen reewane bi, gis ngeen reewane bi muy wax moom waa ji Bassirou Gueye. Nee na mbindu sëriñ moo gën mbooleem mbindam rek.
Wallaahu mustaan.
Nee na mbindam moo gën mbooleem ku mës a jihaad ak mbooleem ku mës a jaamu Yàlla. Ñu mës a jihaad ñaata lañ? Xoolal ñu mës a jihaad: saxaabatul kiram, Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali, Talha, Zubair. Gaañooñu Yàlla tagg ne rijaalun sadaqu, de gaa yooyu dëgg nañ ci kóllëre bu ñu amanteeg Yàlla. Yàlla tagg leen ci Alquran de jóge aljanna. Sëriñ bi fan la ko Yàlla taggee ci Alquran? Sëriñ Tuubaa, demal Baqara ba Naas, doo gis ci Alquran. Saxaaba yi Yàlla dafa mentionné seen tur ci Alquran: wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar. Naam, ak yaa Aïcha, yaay Khadija, Hafsa, Zeynab. Yàlla mentionné seen tur ci Alquran: saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum. Yàlla gërëm na leen. Saxaaba yu jóge Màkka dem Madina ak saxaaba yu nekkoon Madina ak saxaaba yu ñëw seen ginnaaw, Yàlla gërëm na leen. Yàlla dig na leen ay aljanna yoo xam ne mu ngi daw ci suufam ay dex. Yàlla waxaat ci Alquran ne bu ñu gëmee comme saxaaba yi nu ñu gëmee rek dinañ jub. Moom nee na moom mbindu sëriñam moom nee na moo sut képp ku mës a jihaad. Waaw, yéen ñu ne sëñ, yéen ñu ne Umar Fuuti da doon jihaad, kii nee na, yéen ñi ko wax, kii nee na mbindu sëriñam moo gën képp ku mës a jihaad. Nee na moo gën tamit bépp mbind. Waaw, nee na mbindu sëriñam moom moo gën bépp jaamu Yàlla, képp ku mës a jaamu Yàlla, moo xam yonente nga, moo xam ku mu doon nga. Ah, ma tourné. Ok, c'est que dama bëggoon ñu déglu quoi. Waaw, nee na mbindu sëriñam moo gën képp ku mës a jihaad, moo xam yonente nga, moo xam
Suñu déggatuñ, amatul son de.
Mbindu sëriñam teg ko ci mboole mu jihaad kat.
Naam, ñëw na.
Son bi, ah.
Ñëwaat na, ñëwaat na.
Xoolal nu mu jëmee, mu jëlee sëriñam teg ko ci mboole mu jihaad kat yi, ne mbindu sëriñam moo gën mboole mu ko jaamu Yàlla. Mbindu sëriñam rek, mbind rek, mbind nee na moo gën mboolem ko jaamu Yàlla. Mboolem wali yu moo leen gën. Moo gën saxaaba yi doon jaamu Yàlla, moo gën imaam Malik bu ñu tëggu ci ngiram, moo gën ñeneen, moo gën suñu mag ñi, ñeneen mag ñi sax ñu nekk Sénégal moo leen gën. War na def moom dafa généraliser, nee na mbindu sëriñ bi moo gën mbooleem ku jaamu Yàlla. Loolu la wax, ngeen koy dégg. Ma tegaat ko ngeen gis, ngeen dégg.
Di jël ay mbind doomu aadama di ko gënale ay nit quoi, ay nit yu nga xam ne Yàlla da leen tagg sax.
Réew rek.
Ay gars yi leen cawagul ay at quoi.
Dem.
Sëñ Tuubaa mu wax léegi ne karaamaatu rijaale sëmboo bitum néeg, Loolu Sëñ Tuubaa da ko wax. Dafa wax ni faaxat ladallaahi lati qad qudimat axta amaala man jaahadu wa kullu man abada. Nee na mboolem man sama mbind, man Sëñ Tuubaa, fa Yàlla moo gën a kawe jëfi mboolem ñi doon jihaad ak ku mës a jaamu Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy tolloog jenn jëfi Sëriñ Tuubaa. Nga jëlaat mbindam mun la moo jëfi moo yonent yëpp, moo ci jël wajal kitaabati ka kulli mursal. Yonent bu nekk Yàlla dalaa fay genn fay nga moom muy sax fay, fay Isa, fay Moussa, fay Lóot, fay Daawud, ba yonent yëpp jeex. Bi Yàlla fay Sëñ Tuubaa daa dajale seen fay yooyu fay ko Sëñ Tuubaa genn fay, mooy yaa mën a xëttali ujóora rusul.
Gis nga, nee na mbooloo mu payooru yonente yi, lu Yàlla fay yonente yi, soo boolee mbooleem yonente yi ba pare. Waa ji nag dafa osé nag, dafa osé lim, dafa lim ay yonente, ne Nuux, Daawuda, Ibrahim, lim ay yonente, ne payoor bu leen Yàlla di fay ñoom yonente yooyu, boo leen boolee yooyu yëpp, moom mooy payooru Serigne Touba. Maanaam Serigne Touba payooram mooy soo boolee payooru mbooleemi yonente nga dajale ko, mooy payooru Serigne Touba.
Ah, ça moo leen gën quoi finalement.
Moo leen gën. Gis ngeen ni ñuy gënalee, gis ngeen ñoom. Te pourtant lii ñun buñ ko waxee, lii lañ jàppee saaga de. Mais xoolal, ñoom ñu ngi saaga yonente yi. Seen waa ji Bassirou Gueye mu ngi saaga yonente yi, mu ngi jël sëriñam di ko teg ci kaw yonente yi. Kan ci yéen moo kaas? Kan ci yéen moo naqarul? Waa léegi nag keneen du wax nag, ñun bàyyi leen ñuy wax, ñun dañuy wax. Ñun dañuy tuutil yonente yi, dañuy tuutil saxaaba yi, dañuy jël sëriñ bi teg ko ci kaw saxaaba yi, dañuy jël sëñ bi dëggate ko ci kaw yonente yi. Waaye nag kenn amul droit weddi ñu. Non, da ngeen di fen, da ngeen di fen. Wallahi loolu mënul nekk, loolu du dëgg. Du dee ngeen ay doxal. Ñun waruñu tontu parce que ay Guinéen lañ, yéen ay Sénégalais. Dinañu xool ba xam yéen ay gën a nekk Sénégalais. Waaw, ñu ne waruñu tontu parce que ñun ay doxandeem lañ. Aha, diina ji daal léegi dafa lii xaaral. Comme gis ngeen waaye bi kaddaabun ashir bi, fenkat bu bona bon bi, da ngeen li mu wax. Sénégal ñëpp fa am mbokk. Man sama mbokk yi nekk Fuuta ñoo gën a sës ñëpp. Bu fekkee mbokk rek ñëpp fa am. Sama mbokk yi nekk Fuuta, Maatam laa bàyyee ko Fuuta, ñoo gën a sës ñëpp. Bu dee pare ñoo gën a pare ñëpp, bu dee bëgg dee ñoo gën a bëgg dee ñëpp. Wala jàpp ne yéen kese am mbokk Sénégal, barki Yàlla nga di nax seen bopp. Continuer leen di tuutil Yàlla ak yonente bi, ñu continuer di leen weddi, te du mujj fenn. Wallahi lazim, fenn la dul mujj. Sama waa ji Casamance la jógee, waa Casamance ñoo la gën a àgg fopp 100 000 yoon. Comme ku fi jaay ni yow da nga am ay mbokk ba tax da ngay rëppi rëppi, jàppali ju ñoo la ëpp ay mbokk 100 000 yoon. Ñu xool nag après fan la affaire bi di dem ak fan lay àgg. Ñu dégluwaat fenkat bi. Lu amul preuve baaxul.
Mas ngaa dégg ñun la maa xam ne jaamu Yàlla la tàmbalee ci Aadama ba ci juddu tey, seen jaamu Yàlla yëpp boo ko boolee moom ci weeru Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla ay toll ko. Wali jaxalta bi ka kulla sahri fawqa ibadati.
Voilà, boo boolee jaamu Yàlla mboolem yonent yi, tàmbalee Aadama ba ci yonente bi, mu ne jaamu Yàlla Sëriñ Tuubaa moo leen sut. Gis ngeen rewande bi, gis ngeen manque respect bi, gis ngeen saaga bu ñuy saaga yonente yi. Waaw, loolu nag yow Alpha waroo cee wax, yow Baylo waroo cee wax, War Sall waru cee wax, keneen waru cee wax. Nag da ngeen di noppi ñun ñuy wax, waaye da ngeen di tëj seen gémmiñ doole tontu. Da ngeen di fen, da ngeen di fen. Ñu demaat. Naam.
Gis nga lii sëñ Maamun wax léegi ne karaamaatu rijaale sëmboo bitum nekk, loolu Sëñ Tuubaa da ko wax. Dafa wax ni faaxat ladallaahi lati qad qudimat axta amaala man jaahadu wa kullu man abada. Nee na mboolem man sama mbind, man Sëñ Tuubaa, fa Yàlla moo gën a kawe jëfi mboolem ñi doon jihaad ak ku mas a jaamu Yàlla ci kaw suuf. Loolu
Day fen.
Benn jihaadu Badr rek, benn xare Badr saxaaba yi ëmb na mboole mi jëfu Sëñ Tuubaa. Benn xare saxaaba yi Sëñ Tuubaa laa wax, ay jëfam yëpp boo ko boole woon dabul benn xeex bu ab saxaabi yi xeex ca xare Badar. Ab saxaabi yi benn dàll pëndam rek bu pënd Badar moo gën du Sëñ Tuubaa jëf. Man maa ko wax. Waaw, da ngay fen Basiiru Gay, da ngay fen. Saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ab saxaabi dàllam ba pënd sa Badar, waxuma moom ci boppam de, dàllam ba pënd ca xare Badar moo gën jëfu sëriñ bi. Waaw, nee na tamit mbindu sëriñ bi moo gën mbooleemu jaamu Yàlla yi, moo gën mbooleemu jaamu Yàlla yi nit ñi ñu mës a def ci àdduna. Du dëgg. Tànk benn saxaaba rek bu mu dox jëm jàkka, tànk benn saxaaba wala dàllu benn saxaaba bu mu dox jëm ca jàkka ja moo gën fuuf mbooleem lu sëñ bi liggéey. Xuma la saxaabi bi de, tànkam rek ba mu dox jëm jàkk wala dàll ba mu sol dem jàkk moo gën mbooleem lu sëñ bi liggéey. Naam, baylo boo amee looy dolli foofu maa xam.
Naam, comme lu Yàlla wax rek, in yaqulu illa kadiba, in yaqulu illa kadiba, dañuy wax ay nar, ay sos rek ak ay nar. Waaw, subhanallah, boo jëlee sa sëriñ ak ku mënta doon, jël ko di ñoom nu ñuy yëkkatee seeni sëriñ sax dañuy ŋàññ ñeneen ñi quoi. Waaw, yow jël ay bind yoo xamante ne lu nekk mu ngi si, bind yoo xamante ne ay ndëngate, façon ndëngate bu nekk mu ngi fa, bind yoo xam ne shirk mu ngi fa, bind yoo xam ne bidaa mu ngi fa, bind yoo xam ne lu doy waar mu ngi fa, di jëlee àq Yàlla di ko moomale sa bopp et tout ça, nga ñëw ne bind yooyu moom moo gën ñeneen ñi seeni jaamu Yàlla, mboolem mbindeef. Subhanallah, di jël sa sëriñ di ko gënale si ay yonent, ginnaaw ba nga ñëw di julli ak woor, di def ñaari baatu seede yi et tout ça, loolu ban njëriñ la lay amal? Yow yaa ngi julli, di julli comme charia nu mu la ko sante, parce que da ngaa gëm charia. Charia boobu digal la ngay julli, nga defee ko nu nga ko war a defee, boobu moo la xamal ni yonent yi duñu moroomu kenn ku dul ñoom si nit yi. Waaye saa yoo jógee rek jël sa sëriñ teg ko seen kaw. Même bi charia boobu moo la jàngal ñan ñooy saxaaba yi, ak moo la xamal ni saxaaba yooyu amuñu moroom si umma bi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen a gën si nit yi, si xeetu ñu génnee si nit yi. Xayru naas qarni, yonent bi di gën ko feddali, ñu gën ñoom ñooy samay génération. Saa yoo jëlee jël say bindum sëriñ di ko gënale ñoom seeni jëf, waxtuma la sax saxaaba yi, saxaaba yi seen ndongo yi ñooñu seeni jëf, seen benn jëf moo gën mboolem lu sëriñ bi bind.
Wallahi lazim.
Dafa doy waar ko, wallahu mustaan.
Wallahi.
Sénégal nag lii nag kenn mën ku nekk mën na ko wax, amul problème. Léegi boo ko raddee nga am problème, ah, di ngeen yàgg am problème de. Waaw, ñun moom yal na Yàlla taxawal ñu si rëdd lépp lu nga xamante ne ay safaan la. Te lu gën a doy waar mooy duñu terante lu bon yi ñuy def entre ñoom, ñoom ñëpp ay complice lañ. Duñu terante lu bon lu ñuy def. Moo tax un jour am na ku yëg sama live keroog di wax gars yi di shirk et tout ça, nee na moom si waa Bawol yi la bokk, di dajji shirk, di dajji shirk, ne sëriñ bi boog tawxiid la jàngale. Mu ne ko aka neexoon nga dem jël say waxi sëñ Samba ni moom, ni bu wax ni moom sëñ bi moo gën mboolem yonent, parce que dafa dajji loolu tamit, ni loolu noonu sëñ bi moom ay bindam gënalawul boppam yonent. Mu ne ko aka neexoon nga jël dem sa ubbi saw compte ne sëñ Samba lu mu wax fii kon du dëgg, mu leer nañ, nga leer ko say mbokk Bawal. Aka neexoon sëñ Muntaxa bi di def shirk suba ngoon gu dëgg bëccëg tout le temps, nga leer nga sëñ bi fii nii dafa juum, shirk la, nga def si vidéo ubbi say live di ko wax, bu ko defee nga génne say mbokk Bawal. Waaye de duñ ko def te may commencé wax rek mu ne non, bul tudd, bul tudd, keneen ma fa problème. Waaw, kaanu laa yatanaahawna anil munkari faalu, duñ terante mbonte yu nga xam ne seen mbokk diina da ko doon def, mooy yahudi yi. Yatanaahawna, donc duñ terante seen biir lu bon lu nga xam ne kenn si ñoom daan na ko woon def. Waaw, loolu nag jullit yi nag dañuy mucc si loolu incha allah. Jullit yi nga xam ne dañoo tegu si dëgg, duñ doxalee noonu. Waaw, Oustaz Alpha bi tey bi wax bu demee ba wax na ko su dul noonu, ma laaj ko bi bu dellu ginnaaw dama koy radd, et vice versa. Waaw, jullit yi dëgg moo leen boole.
Naam, yal na Yàlla jubal ñu, wallahu almustaan.
Incha Allah, barakallah fiik. Maa Xadi, maa Xadi.
Waaw, yéen a may dégg.
Dinaa ji.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, ñu ngi lay fay, marhaban.
Waaw, maa leen di nuyu, macha Allah, kàddu yi am na solo. J'espère que amul écho, yéen a may dégg bu baax.
Naam.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, macha Allah, cheikh bi, yal na Yàlla sàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen partager live bi, s'il vous plaît, ngeen tapoter bu baax a baax pour TikTok mën ko suggérer ñeneen ñi, ndax lii ñuy def nii yaakaar naa lu am solo la, parce que suñu réew mi dafa bëri ay aliéné, maanaam ñi nga xamante ne ils ont perdu leur droit naturel, nangootuñu xalaat, ay aliéné lañ daal. Danga leen di naan Yàlla nee na lii, ñu ñëw ne la sëriñ bi nee na lii, te ñun loolu la ñuy xeex, loolu lañ bëgg a dindi. Dañu bëgg nit ñi libre di jaamu seen boroom, bañ a jaamu ay nit. Loolu lañu bëgg, loolu la ñuy xeex, te bi isnillah loolu la ñuy xeex ba keroog suñu boroom di jël suñu bakkan. Kantaa nag waa ji nga teg kenn la ci waxkati murit, ndax ñoom vu que respecté wuñu taalibe yi, jàppe wuñu leen ay nit yuy xalaat, joxuñ leen benn cër. Moo tax genre waxkat yu mel nii lañuy invité ci plateau yi, may leen audience, ñuy tuutal Yàlla, di yëkkati sëriñ bi, di wàccee Alxuraan, di yëkkati bindu sëriñ bi, di gën a endoctriner taalibe yi, di gën a dofloo taalibe yi, di leen gën a xiirtal ci bëgg sëriñ bi au lieu ñu xiirtal leen ci bëgg Yàlla bi leen sàkk. Moo tax toog di leen dénoncer farata la, gisuma lenn lu ko gën a doon farata, wallaahi. Kantaan ak sëriñ bi ay bindam, ñoom ak roman wu Joachim du Bellay ak Victor Hugo ñoo yem, amul différence, benn la. Nit la rek bu jël big ak feuillam bind, jeex na, comme yeneen romanciers yi nu ñuy toogee bind wala yeneen auteurs yi nu ñuy toogee bind, amul benn différence. Mais ñu Sénégal dañu loo gëmloo ni bind yi, naam, Sénégal dañu ñoo gëmloo ni bind yi bind la yoo xamante ne boo ko jàngee da ngay am tiyaaba, ce qui est faux.
Wax sa xalaat.
Bind yi nga jàng ko ak nga liir livre Victor Hugo ñoo yem fa Yàlla. Benn bind dong la nit di jàng di ci am ay tiyaaba, muy alxuraanu Yàlla bi. Te gis nañ Sénégal nit ñi fi ñu teg bind sëriñ bi, am na si ñoo xamante ni bind sëriñ bi.
Victor Hugo du bind yenn yi sax. Victor Hugo du bind yenn bokkaale yi sax.
Waaw kay, est-ce que sax tanew ko?
Maa yor Ruu jaam yi.
Merci. Wa très bien.
Wala Yàlla teg na ma ci mbooloo yi tey. Loolu Victor Hugo bind ko.
Voilà. Waaw, léegi nag mbind yi nga xam ne dafa fees dell ak ay ñombe, fees dell ak ay kufriyaat, ay nit jël ko di ko teg ci kaw alxuraan. Gis nañ fi seen benn waxkat bu mag mu wax mu ne sëriñ bi bu dul woon li mu bind alxuraan moom du ko gëm sax ba di ko jàng. Mu lay won ñoom ni ñu doyadalee alxuraan, nuñ ko doyadalee, nuñ ko, voilà, Gana Messere moo ko fi wax. Loolu nag dara dara wundu ko lu dul ne bind sëriñ bi. Man dama ne sax sëriñ bi moom li mu bind nii, lii lu mënoon ñàkk la wallaahi, parce que Yàlla wàcceel nañu alxuraan muy lettre bu ñu bind pour ñun jaam ñi. Doyoon na sëkk looy bind leneen di ko fi bàyyi, surtout mu doon bind yoo xamante ne dafay sànq ay nit, dafay réer ay nit. Bu ñu waxantee dëgg, tey jii Sénégal ñi di yàllaal sëriñ bi yëpp ci ay bindam la ñuy dellu. Kenn du toog ba dégg Alaaji Malik mooy Yàlla, parce que Alaaji Malik bindul ne moom mooy Yàlla, bindul ne moom mooy ruu jaami. Nañu waxante dëgg, moom la ñuy yàllaal, ndax boo delloo ci ay bindam danga fay fekk muy yàllal bopp.
Tijaanu Kajoor yi, Tijaanu Kajoor yi moom duñu wax loolu, xanaa Tijaanu Saalum yi.
Waaw, mi ngi noonu.
Seen sëriñ.
Moo tax sëriñ bi bindam yi musiba la. Ku jàng am xam-xam dangaa war a dajji bindam yi, ku jàngul sax war ngaa dajji bindam yi, waxatuma laa ku daj, waxatuma laa ku jàng am xam-xam. Yàlla nañu Yàlla musal ci bindu sëriñ bi. Ma bàyyi la nga continuer, incha Allah.
Ñii naan sëriñ bi bindul loolu, sëriñ bi moo bind ci xasida, sëriñ bi moo bind ci xasida midaad yi, nee na zimaamu wara asri la dallahi fi yadi, nee na ruu jaami mu ngi sama loxo ma téye, nosu jaami mu ngi sama loxo ma téye. Waaw, ñii naan est-ce que sëriñ bee ko bind, dellu leen ci xasida midaad yi. Waaw, sëriñ bi sëñ Sàmbay moo tuxal ne sëriñ bi bind na. Naam, naam.
Yaa may fàttali Ay mbir de mi daal di waaye.
Sëñ Sàmbay tuxal na. Day naam, midaad yi, sëñ Sàmbay moo tuxal ne sëriñ bi moo bind xasida ne Yàlla teg na ko ci mboolem yonente yi. Loolu fan yii yëpp moom la ñuy teg, yaakaar naa loolu gis ngeen ko, fan yii yëpp loolu la ñuy teg, gis ngeen loolu. Voilà, comme ñun sosaluñ fi sëñ bi dara dara dara, Lépp lu ñu leen wax ay preuve la ñuy indi. Ñu dem dégluwaat beneen fenkat moom it lu mu wax.